Mbokk yi, daleen ak jàmm. Ginnaaw tànki jàmm yi mu doxi woon, gën a rataxal diggante, rataxal ak mbokk ak dëkkandoo, waaye tamit gën a daal di jàppandil jëflante yi diggante Sénégal ak Mauritanie, njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofe ci diwaanu Gambie tey jii. Yëglekaay bi di Sud Quotidien xëye ko di wax ne ay défi yu mag nag ñoo koy daal di xaar ci boobule visite nga xamante ni bi ñu ngi ci séentu doxin wàllum kaaraange, jàmm ca Casamance, trafic de bois ak wàllum drogue. Muy mel ni liste bu gudd na lool. Yëglekaay bi di Sud Quotidien del si waat si yëglekaay bi nga xam ne moo di Vox Populi daat si des moom li koy waxtaan wu yaatu woo xamante ni bi dina jëm ci dem ak dikk gi nga xamante ni bi moo dox diggante ñaari réew yi, wàllum napp gi, wàllum mbay mi ak li nga xam ne moo di mine yi. Loolu yëpp nag nekk ay enjeu yi diggante ñaari réew yi. Laas si wetam moom it del siwaat si li nga xam ne moo di visitu Bassirou Diomaye Faye ci wetu président Adama Barrow, nga xamante ni bi dafay daal di xam ni wàllum kaaraange yi réew mi daanaka la ñuy waxtaane ji foofu. Weesu na kaaraange rek, Sud Quotidien visite boobee dafay def gën a dëgëral diggante ñaari réew yi si wàllum politique, waaye tamit dëkkandoo gu rafet diggante Banjul ak Ndakaaru gi nga xamante ni bi lu yàgg la, yàgg na lool sax. Ba it Quotidien jàpp ne ki nga xamante ni bi moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafay daal di tox si tànk yi maître Abdoulaye Wade ak président Macky Sall yi nga xamante ni bi defuñu lu yées li nga xamante ni bi moom la njiitu réew mi bëgg daal di def tey jii sa diggante Sénégal ak Gambie gi nga xam ne gën a rataxal diggante yi lu jaadu la. Jaadu na lool sax ñu daal di gën a fàttaliwaat li nga xamante ni bi moo daal di tukkee ci waxtaan yi nga xamante ni bi amoon na ci diwaanu Mauritanie diggante njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ould Al Ghazouani. Day mel ni nag waxtaan wi jëm na ci bu baax a baax ci wàllum gaz. Ñaari réew yi daal di bëgg a saytuwaat bu baax ni nga xamante ni bi moo di wàllum production bi ak li muy daal di jur, ginnaaw bi nga xamante ni bi rapport exploitation bu GTA daan nay gën a fës. Yëglekaay bi daal ci dellusiwaat ne loolee mooy li nga xamante ni bi nag bëgg nañ ko def. Wàllum renégociation contrat yi it, Source A ne loolee mooy li nga xamante ni bi bëgg nañ ko daal di amal. Te ki nga xam ne mooy directeur bu société des mines, day mel ni jubluwaay gi nga xamante ni bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ko, Ousmane Cissé ànd na ci. Si wàllum pétrole ak gaz ba léegi, bés bi le jour daane xamle ne Woodside dafa daal di avancé nag li nga xamante ni mooy ay plateforme yoo xamante ni bi ñoo nekk ci diwaanu Sangomar. Baril bu njëkk dinañ ko daal di mën a xaar fii ak weeru juin bi nga xam moom lañ daal di dëkkmal. Dëkkmal nañu it gu mag gi ginnaaw it gu ndaw gi. Gouvernement bu Sénégal di waajal li nga xamante ni moo di tabaski gi. Si ab circulaire boo xamante ni bi njiital gouvernement bi Ousmane Sonko moo ko daal di bind, ñi taxaw wàllum dem géeg dikk gi ñu ngi leen di ñaan ñu gën a woyofal nag li nga xam ne moo di surveillance bi si ñi nga xam ne ñooy indi gàtt yi. Lim bu yaatu ñu koy daal di xaar. Ñi nga xamante ni bi ñoo di tefanke yi di dalal xel yi, ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi it bëgg a jël lépp loo xam ne moo di matuwaay ngir tabaski gu gën a ñoŋ, waaye tamit gàtt yi daal di jàppandi si askan wi. Li nga xamante ni bi moo di taxi ñu daal di tegg yu bëri, waaye tamit li nga xam ne moo di surveillance yi ñu woyofal ko. Ñetti doomi adama ñu mën leen a bàyyil ñu daal di ànd ak li nga xam ne moo di jur gi. Bokk na ci di fës si boobu le circulaire nga xam ne njiitu gouvernement bi Ousmane Sonko daan na koy bind. Buñ sukkandikoo si Observateur, ñoom ñi nga xam te ne ñoo di teefanke yi nee nañu lépp 1 million yi xar dinañ ko am ci tabaski gi ren. Xët wu njëkk bés bi Le Jour moom li si fës moo di ab gëstu bu yaatu bu ñu daal def si li nga xam te ni moom la ñu duppee histoire cadeau yi. Réewum Sénégal muy mel ni nekk yàgg naa baaxoog li nga xamante ni bii moo di ay teranga. Loolee nag nekk loo xamante ni bii fës na ci jamonoy Léopold Sédar Senghor, jamonoy président Abdoulaye Wade, Macky Sall, ba jamono ji nga xamante ni bii moom la fi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yegg si. Muy mel ni it loolee muy ab aada joo xamante ni bii ñu koy wéy di ko doxal. Njiitu réew mi daal di mujjee jot li nga xamante ni bii moo di teraangay jullit, alxuraan, li nga xam ne moo di sijaada ak li nga xamante ni bii it moo di kurus gu tukkee ci kilifay diine yi, Serigne Mountakha Bassirou ak Serigne Babacar Sy Mansour. Lekk ba suur comme gu ñoŋ. Yëglekaay bi de Le Soleil del siwaat si li nga xamante ni bii moom la FMI daal di appal Sénégal, delluwat ginnaaw benn yoon si ay prévision wuuteeg li nga xamante ni mooy daal di fës. Croissance économique bu Sénégal si atum 2024, FMI ne Sénégal nag ñu ngi si 8.3, maanaam 8,3% si wàllum yokkute, nekk ci ginnaaw Niger gi nga xamante ni bi 10,4 la taa di tollu, waaye nag jiitu Rwanda, Côte d'Ivoire, Gambie, Éthiopie wala bon réewum Bénin. Fës na si yëglekaay bi nga xam ne moo di Le Quotidien it dundu ko njiitu réew ma woon président Macky Sall mi nga xamante ni bi mu ngi si service yi 4P gi nga xamante ni bi mu ngay daal di wéyal nag aw doxalinam diggante Paris ba Washington. Njiitu réew mi mel ni nag mu ngay daal di dund geneen xeetu dundin woo xamante ni bi wute naa giñ ko miine woon si réewum Sénégal. Macron dalal ko dimanche yi ñu daal di génn, waaye tamit mu ubbeeku lool, askan wi mën a yegg si moom. Guy Marius Sagna it askan wi yegg si moom rek daal di sàkk waral muy daal di wéyal li nga xam ne moo di ay jéego. Moom Guy Marius Sagna daal di bind nag toll si 42 question yoo xamante ne bii moom la jagleel gouvernement bi, ay laaj yoo xam ne jëm na ci doxinu réew mi, waaye tamit sàmm ak yelleefu askan wi ak seen moomeel. Muy mel ni guy gaa nga samp ba léegi moom Mohamed Sagna.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp Ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog soixante Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir, nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.